Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag yéen.
Soxna si, yow yaa ngi dëkk Touba, mu mel ni guddi àllarba jàpp alxames fanaanoo say kër, say mbokk gisuñ la. Ci information yi ñuy jot, ñu ne dañ la sàccoon. Ndax mën ngaa confirmer loolu? Est-ce que loolu dëgg la?
Waaw.
Ndax mën nga ñu dellu si waatal ci mbir mi, naka la demee, fan nga jógee woon, foo doon dem ak ñan ñoo la jëloon ba yóbbu la?
Bi ma xëyee, dama dem école jàngi ba midi, ma wàcc. Mbàkke laa féete nag, mais samay parents fii lañ dëkk. Ma ne naa dem suñu kër, mu ñëw ba fii, nekk fi ba ay 18 heures, ma génn di ñibbi, dem ba jumaa ja, ma taxaw ci arrêt Mbàkke Tuuba yi, taxaw di xaar Mbàkke Tuuba. Benn 4x4 bu noir def trois filles daal di ñëw, ma soxna si naa.
Fan la ci arrêt jumaa ji?
Ci arrêt Mbàkke Tuuba yi, fi Mbàkke Tuuba yi di taxaw, fi tourné jëm Mbàkke, foofu lañ ma jëlee. Ma fekk ma taxaw, mu dawal ba samay tànk, mu ne ma: "Soxna si, foo jëm Mbàkke? Yéegal ma yóbbaale la, jàmm gën laa jëm." Alors que trois filles ñoo nekkoon ci oto bi, loolu moo tax mu am fi ma yéeg.
Jigéen rek nga am fit te xamoo leen?
Non, xaw ma ne wax dëgg fa
Ñoo ñëw proposé la ne la dañ lay yóbbaale, nga nangu. Te yow nee nga jàng.
Waaw.
Waaw, te yow nee nga jàng, ku jàng kay war naa yeew.
Ku jàng war naa yow, mais dama leen koo foogeewul rek parce que ay jigéen ñi kese xanaa.
Ok, léegi ñu ne dañ lay yóbbaale, après nga d'accord, dugg nga ci oto bi.
Waaw.
Léegi bi nga duggee?
Kee benn jigéen bi moo doon dawal, ñaar ñi si des toog ci ginnaaw. Ma daal di xëcc porte ginnaaw, mu ne ma yéegal ci kanam, ma daal di yéeg.
Nga yéeg ci kanam.
Waaw, ñu jaw tuuti ba ay tool diggante Xayra ak Daaru Manaan, daal di yëkkati benn kanet jox ma, na ma: "Soxna si, am." Ma ne ko: "Baax na." Mu ne ma: "Yéen jigéen Tuubaa nii rek, kenn du leen jox lekk wala naan ba ngeen lekk ko." Par la suite, après, deux filles nekkoon ci ginnaaw commencé nekk di critiquer, commencé nekk di wax. Ma ne waa baax na, daal di jël affaire bi.
Léegi yow, lan moo tax nga jël affaire bi? C'est-à-dire li nga xaw a wàññi noonu, bon, en fait jigéen Touba nangam rek nga complexe.
Waaw, mais au début moom bëgguma ko woon nag.
Léegi li nga xaw a wàññi moo tax. Mais yow, lan moo tee booba nga sàmmoon sa sécurité? Est-ce que loolu yenu na maanaa d'abord?
Sama sécurité, ñoom rassuré di nekk foofu noonu, bëgg ma rassuré parce que lan la ma wax: ñun ay jigéen nag lekk ko lekk lañ comme yow. Am na loo xamante ni tamit comme doonoon.
Mais lekk nga koy jox nit, mu ne la doyal naa, nga koy forcer, war ngaa xam ne y a quelque chose quand même, voilà.
Waaw.
Déjà après nan lañ mujjee ak yow?
Man par la bi ma daanee kanam bi boobu laa gëj a xam fan laa nekk. Bi ma yeewoo ci guddi gi, nit néeg bi ma tëddoon, boo génnee ci salle bi ngay aw, ma daal di génn ñëw ci salle bi daal.
Kon biñ la joxee kanam bi nga nelaw, ñoom dañ laa sàcc yóbbu la ci li nga wax. Fañ la yóbbu xamoo ko. Ay yenn heure nga yeewu?
Ci guddi gi ay 22.
En fait léegi bi nga ay 22 heures nga wax moom nga yeewu.
Waaw.
Bi nga yeewoo après?
Ci laay génn, daal di ñëw ci salon bi, mu daal di yëg, mu daal di ma: "Juga, demal nga sangu, dugal fii nga sangu, boo paree nga ñëw reer." Ma ne ko: "Sangu ma, xiifu ma, damay dem." Maa ne dem kay, daal di ree. Ñoom ñoo ngi toog ci salon bi.
Léegi yow nan nga def ba rëcc?
Après ñoom ci biir lañ dugg, man kese maa fanaan ci salle bi. Mu toog ba ay 6 heures du matin, maa ngi jël sama téléphone, dugal sama biir caleçon pour sama sac, daane gardien bi damay saw. Mu daal ne ko wala wan ko douche bi, mu wan ma douche bi, ma daal dugg ci biir douche bi, gardien bi dem duggaat ci biir appartement bi. Ma xool, gis ma kenn, ma génn, fekk buntu kër gi tijji nañ ko, sotti ndox noonu ci bunt bi. Après man tam ma daal di génn, daw daw lu yàgg, doogee yéeg ci benn rang-rang bu xonk. Après ma gis foofu noonu benn oto, ma arrêté ko, ñu ma: "Foo jëm?" Ma ne ko: "Xaw ma, waaye naa génn fii nii rek." Après bi ma yéegee ci biir oto bi, mu daw ba ci kanam, mu doog ma laaj, ma expliqué ko.
Mu ma d'accord, man Dakar laa jëm, mën naa laa yóbbu ba ci tali Ngaabu ba.
Mais yow expliqué jot nga woo expliqué sa problème bi par moto?
Waaw.
Lan la tontu moom? Neewu la nañ dem ma xool fi ñu la kiyee woon ak yooyu pour
Non, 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 mu def na ma jox ma 2000, ma yóbbu la ba ci tali ba. Ma jox ko 2000.
Jëlee xaalis?
Boobu bi may jógee fii nii, sama yaay daf ma jox sama 3000 ndekki une semaine.
Ok, nga fay ko 2000, dese 1000 francs.
Ma fay ko 2000, daal di dese 1000 francs. Aw ma crédit, ma envoyé rapidement, ñu woo ma, gis foofu ay jaaykatu ndox et tout, ma daal di jënd ndox naan, dem taxaw ci ginnaaw woote.
Gisoo woon foofu ay gendarme wala ay ñu monté foofu noonu nga dem déclarer ne leen expliquer leen sa cas?
Gendarme yi ñu ngi woon ci kanam, te boobu dama sonn, mënatuma woon dox. Si laa toog ne leen ba leen boo leen passé poste de contrôle, après man maa ngi foofu noonu toog.
Léegi yow en tant que boo toogoon tey di jàngat nii, lan moo nekk sa faute ci mbir mi déjà?
Li tax ma dugg si oto bi ak bi ma naanee kanam bi.
Ok, ban leçon ngay jox ñi nga xam ne ñooy sa mbokk jigéen ñi?
Def attention, muy jigéen muy góor. Jigéen ñi sax léegi ñoo gën a yées góor ñi, parce que ku ne ma woon jigéen moo lay def li duma ko gëm.
Waaw, mooy yaayam. Waaw.
Nga ne sa doom dañ ko sàccoon démb.
Waaw.
Noo ko xamee?
Dafa jóge fii démb ay 18 heures. Fekk bi ñu waaj a pare añ la jóge Mbàkke ñëw. Fekk fi ñuy waaj a yàq añ ba ñi naan ko sa fas bi mën naa daw, mu ñëw. Toog fi ba 18 heures, ma ne ko jugal ñibbi bala ngaa guddee. Muy ñibbi, ma gunge ko ba fee si kanam. Ma dëpp ne ko waaxul bala ngaa guddee. Mu dem, ma toog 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 ba ñuy tëdd, ba ñuy tëj suñ bunt yi ay 22h30. Sama tante bi nekk Mbàkke, nga xam ne fa la nekk di xëy di jàngi, woo ma ne ma ndax Ami day fanaan. Ma ne ko Ami jóge na fi ay 18 heures la fi jóge woon de. Mu ne ma ñëwagul. Ma ne ko ñëwagul? Mu ne ma déedéet. Mooy sonné ci téléphone am, muy sonné ba dagg, ay appel yu bari, mun maa fexe ba jot ko. Bu ma wootee rek mu sonné ba dagg. Ma tëdd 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 ba ci fajar gi ay 7 heures, ma jóg, mu tegleel ma trois rappel moi. Ma woo ko, jot ko, mu daal muy jooy, daan ne ma yaay, man fi ma nekk xaw ma fan la. Ma ne ko Ami, ko lu la yóbbu foofu ak ku la yóbbu? Mu ne man dañ maa yóbbu, benn oto laa dugg mu yóbbu ma, te xaw ma ñooñu, te ñii xaw ma fan laa nekk. Léegi bi ma waxee loolu, ma woo ko téléphone, mu ne mu daal di jooy, daan ne ma yaay, xaw ma fu ma nekk. Ma ne ko yow lu la yóbbu foofu? Mu ne ma man xaw ma ñan ñoo ma jël. Bi ma demee ba jumaa ji si laa dugg si oto bi. Léegi ma daan ma commencé di wax ak moom, muy jooy, li muy wax sa leerul, mu coupé. Léegi bi mu coupé, ma xëy. Bi ma xëyee nag laa daal di dem police, wàcc police Jannatu, def déclaration bi, daal di fiy jóge dem Mbàkke. Ba ma demee Mbàkke, dem gendarmerie bu Mbàkke, wax leen ko. Ba ma leen ko waxee, léegi ñu daan ne ma après demal nga toog, jarul ngay demaat fenn, ndax déclaration bi nga def, bépp gendarmerie bu ne ci Sénégal tey message ba dana fa dem, demal nga toog. Après ci loolu laa dugg oto pour ñibbisi nag ci kër gi, toog rek xaar Yàlla. Bi ma ñibbisi ba romb Total bi la sama téléphone sonné, ma daal di jël kii, sama rakk bi sax moo ko jël, mu daan ne ko maa ngi Ngaabu ci côté ci gannaaw montage bi fi laa nekk, boo rombee station bi Ngaabu laa nekk. Ma ne ko Ngaabu nga nekk? Mu ne waa. Ma ne ko taxawal, maa ngi jël taxi ñëw. Ci laa jël taxi. Bi ma ñëwee, ma xool foofu ci station bi ak fi gendarme yi monté, ma laaj leen, gisuma leen, gisuma. Sama ñaar rakk yi daal di continuer dem sa garab ya, continuer ca ginnaaw ca kanam. Ba ma leen woo téléphone, bëgg leen wax ne leen bu leen ko gisul ñëw leen ñu dem. Ñu daan may woo, daan ne ma mi ngi nii. Si laa dem gis ko, fekk ko muy jooy. Ma ne ko Ami, yow lan la? Mu ne ma yaay, man fi ne damaa mar ndax lekku ma naanu ma. Si lañ ko jëndalee ndox, daal di ànd ak moom, daal koy wax gendarme yi nekk foofu. Ñoom tamit ñu lancé message waa gendarmerie, wax leen ko. Bi ñuy ñibbisi ba ci oto bi lañ ma woo ne ma xale bi feeñ na. Ma ne leen waa feeñ na, maa ngi nii ànd ak moom di dem kër ga. Waaw, dem naa hôpital, dem naa hôpital, dem gendarmerie. Waaw, dem naa hôpital. Bi ma demee, am médecin buñ ma booleeg moom, ma yóbbu ko. Ñu ne ma na sa rakk bi ànd ak moom. Ma ne leen man mii maay ànd ak moom, ndax lu si xew ma xam ko. Ma dugg. Ba ma duggee, mu daal koy yéegal ci taabal ji, xool ko, daal di ne ma defuñu ko dara. Après moom ma wéetaat ak moom, laaj ko ngir bëgg lu leen, man ma kenn defuma dara. Ma dellu gendarmerie wax leen loolu. Macha Allah, musta redoublé, te gëm naa ne jàng rek moo nekk si boppam. Kon nag mënu ma gëm ne taxawaaloo ko fa yóbbu. Li mu am ay jigéen looloo ko daaneel, ndax bu doon ay góor sax xelam ñaaw.
Waaye li muy jigéeni kese, loolu moo ko daaneel.
Ak Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag yéen.